Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior, tey ñu fekk la open press Mbaye Tine Junior. Ban yëg-yëg nga ci am ak xale bi tey, noo ko gisee?
Waaw, musu ci seetaane boo bu baax a baax a baax, ñaanal ko bu baax, cat seexlu ko bu baax a baax a baax a baax, parce que liggéey na, rey na boppam. Boo xoolee yaram bi ni mu ñàddoo, nga xam ne rey na boppam. Ñaanal ko ndam bu wér a wér a wér, parce que nit bu baax la aussi, nit bu mën a sonn si nit la. Bon, man li ma woon laay wax ah. Waaw, sama nit la nag, wax dëgg fa yàlla, booy bu bien la. Ñaanal ko ndam bu baax a baax ci barki Maam Seera Fall. Li des lépp ñu bàyyi ci loxo yàlla, mu dem mu xam ne bu demee ba ca làmb ja, mook nawleem ñoo ko seq. Moom kese waru ko jël làmb ji ne moo ko moom. Mook nawleem ñoo ko seq. Daa wut si kee wut si. Li ñu koy ñaan mooy mu def ndànk ak comme combat bi passé, ku ne gis na ni dal ko may ndam dal. Comme combat bi na ko waat indi. Bon, bu loolu jàllee, dañuy wax ne dafa am lu xew. Muy laajoo leen ma ko, man maa sawar pour wax ci. Muy Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang, yow laay waxal, li ngay dégager lu nekkul ci yow da lay sonal.
Lamb la.
Non, mais nañ waxante dëgg, mais Boy Niang li muy dégager nekkul ci moom.
Lan moo dégager? Lan la Boy Niang dégager lu nekkul ci moom?
Mooy argument bi muy incarné nii ci boppam. Boy Niang buy def sax, da ngay xam ni kii li muy def, il n'est pas naturel ci moom. Parce que sëñ Bamba naturel ci moom.
Da nga bëgg wax Boy Niang rek ñemewul Balla Gaye?
Loolu ñëpp wax nañ ko. Non, du booy du non, du question Boy Niang ñemewul Balla Gaye. Boy Niang moom mooy ñëw ba ci jour lamb mu nekk benn nit. Ba pare gars yi, bu ñu fàtte ne Boy Niang moom moo fi def li nga xamante ni ci carrière lamb kenn musu ko def. 5 minutes nga am, même pas 5 minutes nga am cinq avertissement, ñu disqualifié la. Lamb nag, ñi ñu war a jox cër duñu leen jox cër. Ba pare nit day def lu ne weng, ñu dëgg ci seen tànk ñoom ñëpp. Man axlu lamb xaw ma lan la. Boy Niang bu mu jékki-jékki wax nii li mu wax démb, li mu wax nii démb gars yi naan dafa ne Boy Niang day abu fit. Li muy def nii abu fit la, barki Maam Seera Fall.
Nee na kaasu fonde bi di nga naan na, ndax dafa dugg géejawaay, rajaxe géejawaay, tas ñëpp.
Fan la rajaxe géejawaay?
Daan na ñëpp. Mennum Lac de Guiers 2 moo ko fi daan.
Ok, jeex na tàkk.
Waaw, mais
ba pare démb maa ngi ko dégg mu naan ay Balla Gaye loo daanu daan nga ko. Moom Balla Gaye benn defet la ko ëppalee. Balla Gaye 4 la moom, Balla Gaye 5 la moom, mu am 4. Balla Gaye ñaata victoire la? Day wax li ñu tullaal, moo tax ma koy tontu. Ba pare Balla Gaye tamit suñu grand frère la. Après champion la, ndaanaan la.
Mais est-ce que Balla ni mu def ci signature bi noonu la waroon def? Ñëw toog bàyyi booy bi di ko affronter di ko.
C'est-à-dire nit am na comportement bu muy amee, donc nit koo xamante ni dafa bëgg wax, da nga koy ñëw woon ko ni man sa grand frère la, fii ngay yem. Et puis fa foofu la yem. Fi ko Balla Gaye yemale foofu la yem. Nit ñi nag comprendre li ko merloo, li yëkkati xolu Boy Niang mooy bëgg na communiquer ak Balla Gaye te Balla Gaye bëggul communiquer ak moom. Affaire grande bi mi ngi noonu. Li ma lay waxaat encore une fois, Boy Niang moo fi def lu kenn musul def. Loolu ragal moo koy def.
Nee na moom ku ko musul nawloo ci làmb, bu arbitre ne prix dagg na jeng yi dox sa kaw te am nga mbetteel, ku wedd laajal Sa Thiès, loolu la ko wax.
Nañ wax tegal combat Boy Niang yëpp, ban combat Boy Niang ngay gis Boy Niang ëttal mbër du dagg jéngi? Amul loolu de. Day taxaw xaar ba nga dal ci kawam, musoo ko def leneen. Dañu waxante dëgg encore, damay waxaat loolu mu ñëwaat ci yow mu leer nañ. Lim def ci lam moom dong moo ko def, même pas 5 minutes, cinq avertissement, ñoo disqualifié la, nga ñibbi. Loolu tapet la wala ragal la wala lan la? Mais nitu lamb bi nañ wax loolu, buñ jékki-jékki di nëbbul. Boy Niang kese moo ko fi def, keneen defu ko fi.
Yow sa ñàkk a bëre, yow tapet la, ragal la wala lan?
Loolu Loolu damay wax ñeent rek.
léegi nii amagoo ko.
Ku raw Kalma Ndour fuuf ci làmb, tourné jël ko, tapet la wala ragal la wala am fulla la. Ku jël général Malick ko ci faay ko daan ko, tapet la wala ragal la. Ku jël limousine ci faay ko daan ko, tapet la wala ragal la. Ku jël Bour Sine ci faay ko daan ko, tapet la wala ragal la. Tontul sa bopp.
Sa diggante ak Serigne Ndiaye 2, dama dégg Père Tafa Gueye keroog mu def benn sorte ne yow moom bëggoo combat bi. Bëggoo combat bi nag, ça veut dire que da nga ragal Serigne Ndiaye 2 wala dafa am looy moytu ci moom?
Modou Baye Djili Fall xam na ne maa leen gën a bëgg combat bi, mais Serigne Ndiaye du am 4 victoires ci làmb, 4, 2 défaites, 6 combats. Moo ko ay ñoom bébé guy gi, ay ñoom Thiandoum 2, ñoom ñoo war a bëre parce que booy sax am nañ 7 victoires, moom 4 victoires la am. Il a fait rien ci lutte avec frappe, nañ waxante dëgg. Lutte simple nag, il a fait tout, def na lépp, nañ ko koy nangul. Mais lutte avec frappe, Serigne Ndiaye defu fi dara.
Buñ bëggee ma bëre ak moom, dañ may fay lu ma jaral. Damay wax kase bi ñëpp dégg. Ñoom ñoo ma fay 3 millions, ma ne leen bu ngeen ma fayul 5 millions bëreewu ma moom ma sam bopp.
5 millions ci Serigne Ndiaye.
Kese. Ñoo fay 5 millions, ma jël Serigne Ndiaye ba pare jëlu ma ko ñëw pour kii de, damaa jël Serigne Ndiaye pour barki Seera Fall ñëw daan ko. Bu ma leen laajalee nañ ma wax. Bu ma leen laajalee nañ ma wax. Serigne Ndiaye maa moom duñ benn ci làmb. Déedéet, duñ benn de.
Mais Serigne Ndiaye dafa tàng, mën a xeex, mën a bëre, gaaw ci làmb. Est-ce que Eumeu Sène ñeme ngaa jël avance Serigne Ndiaye, jàkkaarloog moom, dagg jéng yi, taxaw xeex ak moom?
Xam nga tey jii doomu aadama buy wax du neex a juger parce que doo xam suba lan lay def. Mais doomu aadama bu jëf jëfaat, pour moi war nga ko mën a juger quoi, ci sama xalaat bu gàtt. Dafa ñëw nga sama combat maintes fois. Man du ay gudduree laay sóoraale mbër. Man xam ban mbër laay ragal. Mbër bi ñëw gaan sum waay indi lu kenn xamul, indi yaaram lool lool lool, indi ma Baye Fall. Ku ma ëpp Baye Fall rek laay ragal, mais ku ma ëppul Baye Fall tiitu ma la.
Mais boo déggee Père Tafa Gueye ni mu waxee, mooy wane ni mbër yi nekk ci làmb ji yëpp ñi ñu tuddee VIP, benn tàkkusaan ñu ngemb leen, ku ci nekk ñëw Serigne Ndiaye 2 daan la. Kon yow xam nga ni mënoo jaaxal Serigne Ndiaye.
Bon, Père Tafa Gueye dama lay wax leen, clim bi tàkk na sedd torop, clim bi tàkk na sedd torop. Ñu jox ko micro, xam naa Gaston ñàkkul ne gàtte na leen te Tafa Gueye ndaanaan la, ñëpp a koy déglu. Tafa Gueye kum influence ci làmb dañ koy gëm, dañ waxante dëgg. Tafa Gueye kum taal ci làmb da ngay tàkk. Waaw, na ko nit ñi gisee noonu, Serigne Ndiaye la bëgg a taal. Mais li ñuy wax nekkul ci Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ragal la, di moins tapet la. Parce que maam Seera Fall la, maa moom laale nañ. Bëri nañ ba pat man ak moom ñu bëre ba temps bi jeex, ma am man quatre avertissement, moom mu am trois avertissement, ñu jox ko victoire. Te boobu néew ma ci dara, damaa toog fii sama jàng doom laa bëggoon a fay, ma dem ci àll bi compétir, man ak moom ñu daje quart de finale kese. Serigne Ndiaye lan la? Waaye sëñ bi yërmande ak Serigne Ndiaye waaye.
Jaajëf, maa lay jaajëfal.
Yow Fall wala boog.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat ba.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.